Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di leen ziar bu baax a baax, di leen baal wax te di leen ko baal, di ñaan Yàlla suñu Borom suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Adduna saa yi suñu yeewoo rek, Yàlla suñu Borom du ñu jàngal boppam ci anam bu ne, du ñu fàttali ne moom mooy kun fa yakun. Le juge Mamadou Seck, juge d'instruction, ki nga daa jël di ko dugal kaso ci naka sadul noonu, di ko dóor ay mandat de dépôt, di ko yóbbu kaso ci lu tegul fenn, gàll ci loosam contrôle judiciaire ba mënta dem mënta dikk. Kooku noonu démb yow yaa toog ba mu neex la nga yëkkati contrôle judiciaire boobu. Te nag bi nga koy yëkkati, Yàlla suñu Borom dafa àtte, ndax ci diggante boobu nga ko doon dugal kaso di ko génne ba fii ñu toog tey, diggante bi am na ñu ko wóolu ba dénk ko ndombal tànk mu nekk directeur général de la RTS. Démb bi nga dogalee yëkkati li nga xamante ne moom moo di contrôle judiciaire bi nga gàlloon ci loosam ci lu tegul fenn, ci même jour boobu ci la daje ak conseil d'administration bu RTS, ñu waroon ko dalal samp ko. Moo lay wan ne il faut que nit ñi comprendre benn affaire, mooy nit ñi mën nañu am seen yéene, am seen mébét, am seen ay bëgg-bëgg yu bon jëmale ko ci doomu aadama, mais léeg-léeg dañuy fàtte ne dogal yi ci loxo Yàlla suñu Borom la nekk. Amul lu nit di yéene doomu aadama ci lu ñaaw, ci lu bon, ci lu soxor, muy dal ci kawam ni nga ko bëggee te nekkul ne dafa ànd ak dogalu Yàlla suñu Borom. Ba tax na nit ñi nañu delloosiwaat seen xel, xam ne lu Yàlla nammul ci doomu aadama, doomu aadama ni moom mënu ko ci moom. Te Yàlla nag bi muy bind doomu aadama yi tàgguwul kenn, ci coobareem ak ci mën-mënam ci la bind doomu aadama yi. Ku ci nekk ci ñoom mu wutal la trajectoire, wutal la yoon yi ngay jaar ci li ngay dund ci kaw suuf. Loolu amul mbindaafoon bu ko mën a soppar ñi. Ba tax na kuy wóolu na nga wóolu Yàlla, kuy doyloo na nga doyloo Yàlla, kuy gëm na nga gëm Yàlla, kuy bàyyee na nga bàyyee sa bopp Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, ndax mooy Borom kun fa yakun. Ku yaakaar ne Yàlla suñu Borom mën naa dogal ci doomu aadama, même bu fekkee ne dogal boobu dëppoowul ak yow sa yéene ak sa bëgg-bëgg ci doomu aadama boobu, nga yaakaar ne mën ngaa wax lu ñaaw wala nga def ko wala nga fexe ko ba Yàlla suñu Borom moom li mu namm ci doomu aadama boobu du ko sottal, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla xam na ko, yaa ngi nax sa bopp. Te il faut que nit ñi ñu dal. Dal bi mooy xam nga lan? Nangu dogal yi. Wax ba fuur wala wax ba sa xol bi ne puccet génn taxaw ci sa kanam taxul nit ñi li ñu bëgg a def dañ koy def. Yàlla suñu Borom li mu namm ci nit ñi day am. Yàlla noppi na démb, tey soog a ñëw. Te ku ci nekk ci ñun bi mu lay wàcce ci kaw suuf, sa trajectoire bi nga war a jaar, li nga war a dund, li nga war a def, noppi na ko. Donc ñun doomu aadama yi, bu ñu bëggee noppalu, dañuy nangu dogal yi.
Boo nangee dogal yi rek noppalu. Maa leen di sant, di leen gërëm, di leen baluwaat ak bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom ñu nekk di xataraayu mu may leen xolu muñ. Bu leen mayee xolu muñ ba noppi it, mu féexal seeni xol. Xam naa ne nag féexal seeni xol moom dina xaw a jafe, ndax seen xol yi moom ni muy tàngee, yaakaar naa ne mën nañ cee togg ay mbana yi ceeb ci xew yu bari nag. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, ñu dalal seen bopp rek, te seen xol yi ni muy tàngee noonu, mën nañu dem seeti service traiteur yi, waaw, waxtaan ak ñoom ngir ñu ciy togg seen commande yi ñuy am ci xew yi. Jërë ngeen jëf.